Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat TV. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Muy yëngatu nag ci faj-faj boo xam day sukkandiku si ay gàncax yoo xam ne dafay sax fii ci réew mi, muy médecine bio. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci chaîne bi Sama Xalaat TV. Première vidéo de la semaine, dañuy ñëw ci prévention solution, comme ni ñu koy defee chaque jour wala boog chaque semaine. Tey professeur day ñëw ci feebar bi nga xam ne mi ngi tudd fibrose pulmonaire. Fibrose pulmonaire, boo ginnaaw boo ñu expliquer lan la exactement, ñu bëggoon xam nag tamit wàllum prévention ak wàllum maanaam solution. Ki nga xam ne bëggul mu dal ko, nan lay taxawee, ak ki nga xam ne am na ko, maanaam nan la war a doxalee pour loolu denc moom.
Waaw sëñ Pape, fibrose pulmonaire, maanaam bu ñu ko doon tënk ci wolof, dañuy wax ni feebaru poumon la. Feebaru dënn la, boo xamante ni day dem ba chronique. Maanaam pulmonaire chronique, maladie pulmonaire chronique. Donc noonu lay demee, noonu lañ ko mën a résumer ci wolof. Donc loolu nag li koy indi mën ne day dem ba nga xamante ni poumon yi, maanaam dënn bi, liggéey bi mu waroon a liggéey dootu ko mën a liggéey, day am faiblesse. Maanaam day xaw a tàyyel, wala day xaw a néew kàttan, néew doole. Parce que xam nga ni bu fekkee def nga science, da ngay gis ni dañuy wax la grande circulation ak la petite circulation. Donc la grande circulation yëpp day ñëwaat ci xol bi. Ñu commencé ni ñuy génnee kii bi ak yu demee noonu. Circulation bi ni muy pompé ak yu demee noonu. Léegi bu demee ba nga xamante ni nag amatul kàttan gi, manqué na ko tuuti daal, souplesse bi. Donc day indi, day am jafe-jafe tuuti bi mu waroon liggéey. Léegi bu ko defee nag, loolu mooy indi li ñuy wax maladie fibrose pulmonaire. Donc bu ko defee nag, loolu day indi yenn jafe-jafe ci wàllu doomu aadama bi. Donc noonu lay demee. Loolu aussi ñi muy faral di gën a dal mooy ñi nga xamante ni xëy na am nañ yenn feebar yi wala yenn âge yi. Parce que boo demee ba am 50 ans, 55 ans, 60 ans, foofu mën na commencer di dal doomu aadama bi. Donc c'est un peu lié à l'âge. Donc âge bi daf ci tenir compte. Mais aussi mën na dem ci ay yenn feebar yi. Mën na ko indi, lu mel ni nit ki amee tuberculose wala yu demee noonu, wala feebaru xol ak yu demee noonu. Mën na dem ba jur lu mel noonu. Wala nit ki dem ay poussière ak yooyu nekk ci dënn bi. Donc mën na dem ba indi lu mel noonu. Wala tension. Wala infection pulmonaire, dënn bi am infection ak yu demee noonu. Donc yooyu mën na ko joxe. Mën na dem ba tamit effet secondaire yenn garab yi, garab yi ngay naan. Exemple yenn médicaments yi nga xamante ni nit ki daf koy naan. Mën na dem ba seen effet secondaire indi loolu ci doomu aadama bi. Donc bu ko defee mu indi ko problème yu demee noonu. Donc loolu mooy cause yi nga xamante ni en général moo ci gën a bari ci doomu aadama bi.
Léegi nag xam naa ki nga xam ne da bañ mu dal ko, kon contraire yi nga wax nii lay def.
Jeex na.
Foofu la ñuy voilà, parce que dafa mel ni li si ëpp ay affaires yu mu négligé yu ko dal. Moo dem di dem di dem ba jur feebar bi. Waaw, du tëb rek dal nit daal. Si yeneen lay jaar.
Yeneen lay def.
Voilà, loolu yaakaar naa leen kon yooyu nga loo yooyu la nit ki di éviter quoi, voilà. Kon professeur, dañuy ñëw ne léegi ki mu dal, ndax am na solution?
Si, am na solution. Solution bi mooy nay njëkkee ci yenn aliments yi, di lekk aliments riches en surtout fruits yi ak légumes yi. Ci alimentation bi nay privilégié lekk loolu. Ay fruits, ay légumes yu demee noonu. Di def ay activités physiques, di def di sport, di yëngatu, tàggat yaram. Tàggat yaram dafa baax ci doomu aadama. Di éviter li ñuy wax poussière, surtout poussière. Di ko moytu bu baax a baax. Moo tax takk masque yi ñu doon def ak yëpp baax na ci. Éviter allergie yi nga xam daf ko allergie, ay cuuraay, saxaar ak yu demee noonu. Bu fekkee nit ki daf ko allergie, même bu ko allergie du sax, daf ko war a moytu bu baax a baax. Donc de ay éviter yi tamit yenn produits chimiques yi. Yenn produits chimiques yi, bu ñu ko waxee, mooy lu mel ne ay eau de javel, surtout eau de javel doom bi. Comprendre ak yu mel noonu. Yooyu di ko nooyee ak yu demee noonu. Wala yenn peinture yi. Ak kii nu mu tuddati, alcool gi, diluant yeeg alcool yu fort yooyu, comme colle forcé yooyu. Yooyu da ngay gis ni tamit baaxu ci. Donc nit ki bu ko mënee moytu, yooyu baax na ci. Donc yooyu daal mooy yi nga xamante ni nit ki war na ci jël matuwaayam pour bu fekkee dal na ko wala bu fekkee dalagu ko.
D'accord, loolu kon c'est très important. Kon professeur, ñu bàyyi la, boo amee loo ciy dolli nga dolli ko si te ñu tàggatoo ba vidéo bii di ñëw, incha Allah.
Incha Allah. Waa, li ñu ciy dolli rek mooy ñu dem ci solution yi pour ñi nga xam ne xëy na dal na leen.
Waaw waaw waaw.
Bu ñu mënee am moringa, def ko jus di ko naan, wala di ko def infusion. Def naa moringa mooy saab-saab.
Saab-saab.
Baax na ci.
Baax na ci.
Bu fekkee am na xottu biteel aussi, def ko infusion di ko naan, baax na ci. Boo ko amul it, jinjeer baax na ci. Donc ñett yooyu yëpp boo ci am rek baax na ci. D'accord.
Xam nga, comme yi nga waxoon ci semaine passée biñ ñëwee ci am na sommeil.
Am na
Biñ ci ñëwee presque boo xoolee digg li nga jox ni digg di kii woon.
Mango, waaw, mango bi laa Waaw, ak jinjeer.
Mango nga ci boolewul. Waaw, jinjeer.
Ak jinjeer bi.
Jinjeer bi dama gis ni feebar yi ñuy traité yëpp te muy dem ci wàllum nooyi.
Waaw, da cee baax.
Exemple, yow da nga may gis yëpp da nga ciy
Non, jinjeer dafa baax, Pape, dafa baax ci wàllu jinjeer, dafa baax ci lépp sax. Exemple, dafa baax ci lu bari.
Jinjeer.
Waaw, dafa baax ci lu bari.
Ko war nañ koo gën a fonk de.
Waaw, war nañ ko gën a fonk waaw. Dafa baax ci problème mu xol, problème mu dënn, asthme, yëpp daf ci baax. Dafa baax ci problème mu métit, yaram wi métti, tànk yooyu yëpp après daf ci baax. Donc dafa bëri lu muy faj, Pape. Jinjeer dafa bëri lu muy faj.
Xam naa ñi muy intéressé, vidéo jinjeer bi ñu dem seetaan ko.
Waaw, xam nga joxoon nañ ci benn.
Bu ñu defee jinjeer def professeur Ousmane Ndiaye. Détails yi ñu ci waxoon dina ñëwaat.
Incha
Mais gis naan daal fonk ko. Waaw, jinjeer kon lu baax la war a nekk. Kon professeur, dañ lay bàyyi nga tàggatoo comme ni ñu ko waxee woon rek, 2 semaines yi amoo temps, moo tax vidéo yi ñu xaw ko def accéléré tuuti, nit ñi comprendre.
Comprendre.
Voilà, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di joxaat mbokk internet yi di daje ci beneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.